Acca, mi ngi noonu ah, mbokki internet yu Feeling Dakar, dellu siwaat nañu ak maman Aïssatou Penda Diop, la voix du peuple. Gis ngeen jotaayu yaatu yi nga xam am nañu ko léegi, waaye quelques soucis techniques rek la ñu amoon, ndax saa su ne dañuy bëgg dégg-dégg ak gis-gis bi leer su ngeen di jàkkaarloo ko maman Aïssatou Penda. Maman Aïssatou Penda, ñu relancé waat rek, ñëwaat ci jotaay bi. Soppe yi nga xam ñu ngi la doon xaar, lan nga leen di expliquer ci li jot am rek, wax leen.
Waaw, li ma leen di expliquer ci li jot am, loolu mooy wane ne tey Ousmane Sonko am na dëgg ci kaw képp koo xam ne taxawoon nga foog ne Ousmane Sonko dafa jóg pour wane ni moom dafa am fu mu toll wala dafa am nu mu mel. Parce que tey liñ naan dëgg du féete suuf mukk, dëgg toujours yàgg yàgg ci kaw lay féete. Parce que li mu doon wax nii, à tout moment, chaque jour ñuy dund, dañuy gis ne waxam, kàddoom, dëgg moo ko lalu. Parce que nitu dëgg la, parce que nitu Yàlla la boo xamante ni lépp lu mu lal rek, parce que dëgg nee nañ lépp loo xam ne nit taxawal na ko rek di ko wax te du dëgg, yàgg-yàgg day feeñ.
Dëgg la, am na solo. Waaye yaay booy, bu ñu jógee ci mbiru Ayib Daffé mi demoon na fële foofee ca nu mu tuddati sax, waaye Ayib Daffé tey gis nañu ko, gis fa mu fa nga xamee ni rek ak la ko fa fekk ak li fa jot a xew yëpp. Am na leneen loo xam ne ni bëgg naa yi tamit ñu waxtaan ci beneen point, muy kii di Barthélémy Dias, di maire bu Ndakaaru. Moom Barthélémy Dias, coow la nga xamante ne amee woon na ko ca digg ak ña ko doon attaqué ba mu jotoon a am ku ci ñàkk bakkanam, muy ku yoo ci turu Ndiaga Diop. Barthélémy Dias wax nañu ni dañu ko wooluwaat ngir saytuwaat mbir yooyu, waaye gis nga jàkkaarloo bi mu def keroog ak taskatu xabaar yi, di wax ni moom demul wuy ji, ma nga toog fa mu toog, te meeru Ndakaaru bi ñu bëgg foqarti ci ay loxoom du ko nangu tey, du ko nangu suba. Ban jàngat nga am ci ba nga déggee kàddu Barthélémy Dias yooyu?
Waaw, ba ma déggee jàngat yooyu tamit, yoon dafa war a toujours yenn dossiers yi ñu doxal ko ci ni nga xam ne noonu la war a doxee. Mooy mënuñu jël benn dossier 12 at. Parce que moo tax ma ne lépp loo gis rek fii Sénégal rax na li nga xam ne moom mooy xeex politique.
Politique.
Bataille politique lañ nekk.
Politique mooy ñëwaat.
Te ci moment politique lañ koy defee. Moment bii nii, c'est pas moment bu opportun pour ñu taxaw Barthélémy ñu war ko yoon da yóbbu ci yoon wala ñuy woo ko ci yoon, parce que dossier bi waroon nañ ci tey lépp luñ ciy xaatim ñu xaatim ko mu jeex. Te ñëpp xam nañ ne tey ministre de la justice muy Aïssata Tall Sall moo nekkoon avocat Barthélémy Dias.
À l'époque.
Tey bu ñu demee ba jël lii ne dañ koy yëkkatiwaat, mooy xeexu politique mi ngi ci, parce que moom ci boppam moo taxawoon am ŋàññi boo xam ne ŋàññi na ko ne Ousmane Sonko, parce que fin bi sax moo la affaire bi commencé yàqoo, parce que bu demee am noo xam ne waxee na ko, mu dem ba moom yoon boobu ñu woo Ousmane Sonko, ñu woo ko ci, te xam na ne ay risque looloo tax mu teel a wax.
Moom
Te la muy wax nii xam na ni fa la jëm. Donc amul lenn loo xam ne nit am na ci xel ñaar lu dul fa mu jëm, ñëpp xam nañ ko, nañ ci teg sunu baaraam ñu xool.
Barthélémy Dias kon moom.
Waaw, parce que wuyu ji bi moom ala kulli xaal mooy bëgg sëgg bëre, ñàkk bëgg sëgg bëre, day bëre par force, day wuyu ji.
Mais
Parce que Ousmane Sonko ba mu naan du wuyu ji, moom mooy dafa bëggoon ñu teg ko ci sécurité, mais moom xam na dossier bi fi mu ko yóbbu, comme relancé nañ ko affaire politique, moom tëmbal nañ ko ci kàmb gi.
Mais ci jàngat rek, Barthélémy Dias, est-ce que diggam ak Macky Sall war amu ci? Parce que gis nañu ni mu meloon ak Ousmane Sonko, ñu xëy gis ko mu commencé di sànni xeer Ousmane Sonko, ko di ko gaaruwaale, di ko def ay yëf. Président woote fi dialogue, mu dem wuy ji. Tey moom Barth moom la ñu élection yi ñu dëgmal ko, mu ànd ak mbër di Khalifa Ababacar Sall. Tey ñu xëy ñu ne Barthélémy Dias dañu yëngalaat dossier ba nga xamante
Moom mbërëm daanu na, newoon naa leen Khalifa du dem, mbërëm daanu na te moom pëttaxal nañ ci kàmb ji. Président Macky Sall du dem moom kese de, ñoom ñëpp lay pëttaxalaale ci biir.
Da leen di yóbbaale.
Da leen di yóbbaale. Idi dem na, Khalifa dem na, te Barth day dem.
D'accord.
Lu ma la wax lu leer la, bindal fu la neex. Njaaba njalle geeg wax beeg du ma wuy ji, da ngay wuy ji yoon, ñu ne au-dessus de la loi. Sagam Ousmane Sonko mi nga xam ne moo am popularité, Ousmane Sonko mi nga xam ne moom la ñëpp di topp, moom la ñu yóbbu ci yoon. Moom buñ ko waree jëli, moom mënu ci résister benn yoon, parce que dossier bi bu nekk noonu lu lal politique, kon kenn du ko woo.
Kenn du ko
Mais kanta damay dem ci dialogue bi, loolu taxul nga mucc, parce que am objectif moom tër la, tër na la ba pare da lay rendi, kenn mënu ci dara. Rendi bi falaa kulli falaa budde day am. Falaa kulli xaal day am.
D'accord.
Te daan nañu gis auparavant ci émission yu njëkk yi nga daan am, yaa ngi doon bàyyiloo xel Ousmane Sonko ci cercle bi nga xamante ni wër nañu ko. Tey gis nañu ñenn ñoo xamante ne rocceeku nañu jël seen yoonu bopp, maanaam wàllu war bu taxaw seen digg ak ñoom ak Ousmane Sonko ba nga koy wax du tey.
Parce que lenn rek am na ci, du wor nga wor sa bopp la. Parce que xëy na yaakaaroon nañu bu ñu demee wuyu ci dialogue bi dafay am facilité, day nooy. Affaire bi du nooy. Fii mbir mi xeex la ba jot sa bëgg, xeex ba jot sa bopp la. Mais pour nga yaakaar ne man damay dem wuyu ji, damay dem dialogue, Ousmane Sonko la tax mu ne du dem dialogue. Man doo jël paaka daas ba mu ñaw nga tëral ma teg ko ci sama put di ma rendi ba pare naa ma kaay wuyu ñu waxtaan. Parce que lii la tere woon. Léegi Barth mi taxawoon moom comme daa jonge def neexal baat. Yaa ngi dégg, jonge dan daa neexal baat, day dem wuy ji. Léegi dem bi lan la jariñ? Amul njariñ. Ousmane Sonko benn Yàlla may na ko ci baatin, may na ko ci zahir, parce que ñii fépp fu ñu ko fu ñu baatre mu kupp ko, parce que xam na fan la ñu jëm ak ñoom. Donc bu ñu nekkoon ni mbooloo mooy doole, ñu takk ñoom ñëpp, c'est pas trop tard pour Barthélemy dellu ànd ak opposition mu ñu xeex li. Mais kanta wut na yoonu boppam, ndungu seen lay mujjee.
D'accord, mais est-ce que
Parce que ñenn ñi ngi naan waaw xeetu dóor la, xeetu politique. Xoola fii amul lenn luñ fiy dóor, lépp lu ñu yëkkati muy instant intention justice rek dañ koy topp jusqu'au bout.
D'accord.
Te moom mu ngi ciy jot wàllam, parce que karmaam la ba muy taxaw naan Ousmane Sonko lii. Te Barth mënutoo toog ba dégg ko moom muy wax waxu Ousmane Sonko wala muy tudd turam. Day wax te du prononcé, parce que fii la taxawoon ne Ousmane Sonko sama doomu ndey la, Ousmane Sonko mooy man may moom. Mais ñëpp gis nañ fi mu gis na, moo tax dëgg lu ko lalul rek day feeñ.
Lu dul dëgg du yàgg.
Waaw.
Ndeysaan. Léegi mais gis nañu Barthélémy Dias, ndax du xaj bi martoon Khalifa Ababacar Sall, xaw ma bukki la ñuy wax, du moo koy waaj a
Bukki ba ko màttoon mat déggoo ma ne la nga xamante ni da nga am ci yéene na fekk muy dekk yéene bu rafet, parce que Barth moom frère la ci Ousmane Sonko, te Ousmane Sonko loolu la defoon muy dëgg. Nga nañu ma moytul ki nga xam ne dafa baax. Ki baax dañ ko jàppee dof, waaye dof boobu nga ko jàppee moo lay indi sa musiba ëllëg. Parce que Ousmane Sonko amul lu nit mën a def nii tey te xamul ne woon dañuy diisoo ñoom, ñi ngi dugg ci ay ruq, ñi ngi génn, ñi ngi teg seeni pion, ñu ngi koy puus. Terewul mu ànd boobu mu continuer ko àndal lal dëgg nga xam ne moom ci loolu rek la ànd, mais terewul mu won ne yéen li ngeen may def gisuma ko, waaye terewul tam moom intention bu mu am ci ñoom def na ko ba mu mat. Waaye tere ni ba mu demee ba ci cëppaandoo gi ku ci nekk di jubilé di kontaan naan Ousmane Sonko lii laa, Ousmane Sonko waxam moo ko yóbbu ci kaso, moom tam waxam dugal na ko ci kaso, parce que taxaw na fii wax lu ne, delluwaat ne Ousmane Sonko man damay dem ci dialogue par force. Te Ousmane Sonko xamoon ne dem ci dialogue ba ñàkk dem ci sëgg bëre, ñàkk sëgg bëre, ala budda buñ la bëggee woo dañ lay woo. Parce que yenn ñoom dawaluñ ci benn sentiment, seen bakkan lañ ci teg.
D'accord, mais moom mi ngi wax ne mairie de Dakar bi mu nekk am na ci ñoo xam ne ay siirumaan xaw ma la ñuy wax yu toog ay
Waaw, ay bukki yi nam ma seeñu.
Waaw, di xaar mu ñu jële ko fa ngir ñu jël place am. Man nañu ko defee woon ak kii di Khalifa Ababacar Sall, mais moom dee na lànk ndaare ni siège ko ba nga xam ne moom mooy jiitu.
Ah, mën na ko yóbbaale de bu ko neexee siège bi téye ko fa, waaye du teree moom gars yi seen vision mooy mairie Dakar bi. Te tey bu demee toog ci chaise boobu di ko sante Yàlla di ci jaaba njalle Ousmane Sonko ci kàttanu sunu borom loxoom da cee nekk. Ndax gis nga nit lu mu bon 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 na nga ko ñang nangul ay jëfam yu baax.
Am na kenn ku nekk ci ligne bi, ñu jël ko dellu si waat. Allo, salaamaaleykum. Allo.
Ah, keroog kon ñu ngi seetaan.
Allo.
Man waa sama téléphone ba daa gëjoon nag ami.
Allo.
Allo.
Ayca, kooku mel na ni moom dégg-dégg bi ak moom neexul. Waaye yaay booy Khalifa Ababacar Sall yi tamit ku ne kii di Barthélémy Dias di moins ku ne xam ne yi tamit député la ci fële nga xam moom moo di Assemblée nationale, te am na fi dossier bi di toll, décision xam yoo xam buñ ko ci jëlee mun naa perte poste député ba nga xamante
Waaw, dégg naa ko. Mbir mi day doog a tàmbali rek de, parce que mbir mi ci Ousmane Sonko, mais keneen ku taxaw ne dangaa seetaan Ousmane Sonko bu yat bi day dal ci sa kaw, parce que fii la taxawoon ne waaw moom day dem uyu ji dialogue, dugg na fii génn na Ousmane Sonko il communique mal, dugg na fii, fii la xari aw, fee la ba yi jaar, falaa bu day ruq bi da ciy jaar.
D'accord, mais est-ce que du ñoom Ousmane Sonko da leen a gën a xam président Macky Sall wala mu gën leen miin nguur tax buggul dara, soxlaawul daraam, demul wuy ji ña demoon wuy ji ko tey gis nañu ñoom la ñuy lalal ay ndëgg sërëx.
Xam nga bu ñu jëlee jeu politique bi def ko jeu wu làmbi golo, ku ci nekk di wut noo fakkatalee sa morom, te Ousmane Sonko moom xamoon na yoon bi. Boo gisee tey ragal gi nga xam ne am nañ ci ragal jël Ousmane Sonko denc kaso bi.
Xam nga nit ki bu la xamee te boole ci noppi, da ngay ragal ci moom. Parce que doo xam lan la nar. Ña mu àndale tamit am nañ xalaat boo xam ne moom.